Xeeb tey. Ñun ba tey, waaw.
Waaw.
Ñun la.
Waaw, njëkk laa tooñ, njëkk laa mer.
Ñun ñii.
Njëkk laa tooñ.
Dañuy njëkk tooñ, njëkk mer.
ba pare Njëkk laa mer.
Ñu na de.
Nature la, nature la.
Ñu na.
Waaw.
Macha Allah.
Ba pare yàkkamti suba.
Ñoom.
Tey fàtte dem.
Dafa am loo xam te ni mo loolu moo ñaan woogu leen Yàlla mooñ nag, moo tax ñu leen dénk góor. Moo tax góor war na fexe ba mat di jéggali, di jéggali tey joxe.
Est-ce que.
Xanaa xamoo borom koy piddu ne la ma la defaloon rek, la ma la war a defal deflu ko rek lay xalaat.
Eh waay.
Góor koy waxal naan la ma la defaloon rek bàyyi ko.
La mu la war a defal ko.
La ma la war a defal te deflu ko rek lay xalaat. La war a xalaat.
Waay Samba.
Moo tax borom kër pire loo xalaat la ma la defaloon rek.
Dégg naa dëgg
Loo xalaat.
Au passé.
Déedéet, déedéet, futur rek. Day fàtte présent ak passé, futur rek. Mooy lu ma ko war a defal te deful mu ko rek.
Futuriste lay doon. Macha Allah.
Ah, sama soxna si lan laa ko defal te deful mu ko rek. Waaye la ma la defaloon daaw daaw jéeg. Waaw, waaye ki nga xamante ni gën a seet si jigéen muy boppam, mu jox la ko ngir Yàlla ndax amul prix.
Wallaay wax nga.
Biiram tuuru ci yow.
Dëgg la de.
Nga dem ba kenn bëgg ko, nga ne ko demal. Loolu du fecc ko loolu. Du doge war ma.
Dem ba kenn bëggatu.
Fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsan. Yàlla ne jigéen ñi ngeen ànd ñoom ci yiw. Moo tax sëy dóori bokku ca, saaga bokku ca, xaste bokku ca, am ba ñu joxe bokku ca, duma sa borom bokku ca.
Allahu akbar.
Waaw, sëy lan la? Mooy dafa am ay garde-fou. Mooy ki nga àndal sa nawle la, nga gën ko taxul ñu dénk la ko, nga muñal koo tax ñu dénk la ko.
Gën ko taxul ñu dénk la ko, waaye nangu ko muñal lay tax ñu dénk la ko.
Nang war koo muñal da tax, moo tax ñu dénk la ko. Moo tax yonent bi kenn musu ko dénk ak ay soxna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn musu ko dénk ay soxna te yoroon na mbooloo. Waaw, ndax daa xam ne moo leen war a jaboote, te jikko rek mooy jaboote, may alal jaboote. Bari xaalis sax te mën a yor jigéen.
Déedéet.
Ñàkk teew te mën a yor, jikko mooy yor.
Am na milliardaire yu mérité wul sax am jabar.
Bu ko defee nag, doomi buntu lal mooy borom ndey ju nangu. Xam nga jigéen bu nangu pire, instant ba doom jay sosu ak la ci yonent bi wax ak ñaari xol yi ànd, lépp ànd di bëgg, ndax doom dafa war a juddu ci ñaari mbég, waaye warta juddu ci ñàkk pexe.
Moo tax li ñuy waxtaanee démb, Baba Ñéeme mi ngi wax ne na borom kër yi bàyyi bu soxna si meree nga di ko wut, na nga ko bàyyee sago. Loolu lan moo ci sa xalaat?
Waaw, léegi foofu tamit doomi digub lal mooy borom ndey ji nangoo ko bañ. Mooy doom ja, bu dee doom jëkk ji moom baax da koy yomb, ndax suuf su am tos la, suuf su am engrais la.
Est-ce que
Buy doom ji góorgóorlu muy baax, parce que tos ba wal baladu tayyib wax ko yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakida. Loolu ndey la. Waaw, ndey ju mel na mu war a mel mooy ndey ju ñu yar ñu war a yare, mu am borom kër ba mu war a am doom ju mu am yaakaar am ca.
Est-ce que
Doomi diggub lal mooy borom ndey ji nangoo ko bañ. Ñu ne léeg-léeg doom ja mën naa baax, waaye day góorgóorlu lool.
Sonn soogam.
Waaw.
C'est
Doomi pujub lal nag mooy borom ndey juy bañ. Bu weer wi dee nga nangu, bu sore nga sor fii jour wala baax.
Xamoon naa jeeg buy leetu le premier, le 7 mu fireeku.
Mami, arrêté nga ni.
Le premier lay leetu wala le 30, le 7 mu fireeku.
Ma dëkk ci
Waaw, Xaalis bi jeex na, lekk na li waa ji yoroon.
Maanaam? Ah.
Léegi day fireeku. Boole ceeg bala nga maa man mii sa soxna, bala nga ànd ak man danga maa jox temps. Ba waa ji di wër di ko wuti. Loolu jënd la ci sa biir soxna.
Loolu dafa xaram bi ittifaaqil ulama. Indi ko wax.
Akbar.
Dafa ni jigéen ju borom këram woo ci lal mu gàntal ko, malaaka yi dañuy, maanaam lépp dañ koy rëbb. Borom këram fanaan xol bu tànk, dañ koy rëbb ba bët set. Moo tax doom fañ koy defaree sori na, fañ koy yàqe sori na.
Waaye bu tàngalee xolam ba pare soog a sàkku nag.
Xanaa xamu li gën a dangereux ci jigéen, tàngal sa xorub borom kër ba pare ànd ak moom.
Ku góor ki la laaj moom, maanaam dafa wax ni nga tàngal xolu soxna si ba noppi dikk soxla ko. Nee na foofu.
Xam nga Foofu di même bu amee sax du mel na mu war a mel. Gis nga dafa am loo xam ne c'est psychologie. Xam nga ménopause bari bi ci jigéen ñi dara stress rek la. Te 30 ans, 35 ans nga ménopause.
Dafa teel la.
Ah, dafa teel loolu, 30 ans nga ménopause, 35 ans maximum, 40 ans nga ménopause.
Dëgg la.
Stress la ak problème. Moo tax jigéen ñi ñu bàyyi xel ne liggéeyub ndey añub doom ñu baara waxe woon.
Sëñ Bay Jaxate radiyallahu anhu.
Kon su boobaa mën naa indi production tàng xol bi baare di wax, ndax baay bi mi ngi naan daf maa lew naa ko jël ndax sañu maa tere boppam, waaye yaay ji moom xol baa ngi bitaagaas.
Gis nga, maanaam ñaari xol yi àndul, lu ci juddoo bu leen yaakaar. Waaw, moo tax moo da wa raxma boobu yi, maanaam cofeel ak mbëggeel fu mu jógee rek, parce que nga jigéen bu fekkee dañ sëy bu ko neexul, même bu ci amee doom du ko yor nu mu ko war a yore. Góor gi itam léeg-léeg day forcer soxna ba pare doo ko ànd ak moom, même bu ci amee doom sax léeg-léeg mu sama yoon néew ci ndax ndey léeg-léeg sax yar ba du mel ni mu war a mel. Moo tax sëñ Bay Jaxate radiyallahu anhu wax ni jigéen balaa baax ak jigéen balaa bon ay way la.
Eh way.
Daal ni jigéen balaa baax day nangoo dem dàgga tey rooti, di togg jox sëriñam balaa tilim fóoti, lewet nangoo yor njabootu gar gi, yaatu ci gan, rafet rafet jikko, am xel, am alal, am umut, def doomi soxna yiw fu mu sëy yi mu yokkooti. Am na feneen fa mu wax ni ci biir waay wi te moo ko buy neex sëriñam muy nooti.
Buy neex
sëriñam muy nooti, mooy jigéen du jàppandi. Nee na jigéen balaa baax ay way la, day nangoo dem dàggatey rooti, maanaam dem marché di root, di togg jox sëriñam balaa tilim fóoti, nanga ko nanga ñeme waañ rek.
Dëgg la.
Waaw, lewet